Yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد الأمين، وعلى آله وصحابته ذوي الرضوان والتمكين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. واجعل كلامي راشدا ومرشدا، وفكرتي نور، وقلبي أرشدا. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare, di leen baalu xaq, di leen baal, di ñaan Borom bi subhaanahu wa taala Yàlla ñu Yàlla boole jéggal. Di leen siyaare bu baax ci weer wu tedd wi nga xamante ne ci lañu nekk, muy shahru Ramadan al mubarak. Incha Allah, tey jii war a doon sunu fukkeelu ku yóbbal ak juróom. Ñu fas yéene fàttali lan mooy sababu saar wi nga xamante ne mooy inna anzalnaahu fi laylatil xadr, luy sabab sunu boroom wàccee ko ci xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ibnu Abbas radiallahu anhuma dafay nettali ne dafa am bis Seydina Jibril alayhi salaam ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko nettali benn jaamkatu Yàlla woo xam ne mi ngi tudd Shamhuun. Mu nekkoon koo xamante ne dafa doon jihaat ak ñi nga xamante ne ñooy yéefar yi. Jihaat boobee def na ko alfu shahrin, muy 1000 weer. 1000 weer nag boo koy xayma day tolloog 83 at ak 4 weer, muy 83 ans plus 4 mois. Moom Shamhun moomu doon koo xamante ne ku daan jihaat ak yéefar yi la. Yéefar yi nag am bis ñu dajaloo gis ki nga xamante ne mooy soxnaam. Ñu ne ko: ñun ñii kat dañoo am yéene jox la alal ju bari, waaye li ñu bëgg nag mooy nga reyal ñu sa borom kër. Boo ko reyee daal di nga am alal ju bari joo xamante ne moom dinañ la ko jox. Ban ko waxee loolu, soxna na leen: ah waa, man nu ma koy reyee, ndax kii dafa bari kàttan de. Ñu ne ko dina la jox guum goo xam ne dangay bàyyi ba muy nelaw, nga takk rek li nga xamante ne mooy ay loxoom, takk ay tànkam. Bu ko defee ñun dinañu ñëw egg li nga xamante ne mooy liggéey bi, mooy rey ko. Soxna si bàyyi ba Shamoon di nelaw, mu jël guum googu takk ñaari loxo yi, takk ñaari tànk yi. Ba Shamoon yeewoo, mu gis ne soxna si takk na ay loxoom, takk ay tànkam. Mu ne: waaw, yow lii moom mooy lan? Soxna na ko: damay xool rek ba xam lii dinga ko mën a dindi. Shamhun yëngatu rek, takk gi mu takkoon ay loxoom deñ, takk gi mu takkoon ay tànkam deñ. Soxna si demaat ci yéefar ne leen: ah, la ngeen ma joxoon de muy guum googu, takk naa ko ko, waaye ba mu yeewoo da ko dindi. Yéefar yi joxaat ko li nga xamante ne mooy ab chaîne. Soxna si bàyyi ba muy nelaw, mu jël chaîne googu takk ko ay loxoom, takk ko ay tànkam. Ba Shamhun yeewoo, mu gisaat ne soxna si takk na loxo yi, takk na tànk bi, waaye bii moom ab chaîne la. Mu ne ko: waaw, yow moom lii mooy lan? Mu ne ko: waa, damay xool rek ba xam dinga ko mën a dindi. Shamhun yëngatu rek, chaîne bi dagg ci loxo yi, dagg ci tànk yi. Shamhun na soxna si: yow sama soxna, xanaa xamoo ne man de wàlliw laa ci wàlliw Yàlla, man ab wàlliw laa. Xanaa xamoo ne lenn rekk moo mën a noot ci àdduna gi mooy sama kawar gi. Samhun nag suñu boroom dafa dogaloon dafa am kawar gu gudd. Mu ne ko samay kawar rekk nga mën a jël ngir takk ma, bu dul lool loo mën a takkee dinaa ko mën a dina dindi. Kon Samhun wax na sëkkëreem li nga xamante ne mooy soxna si, te soxna si doon soxna soo xamante ne yéefar yi ñoo ko yónni ci moom. Ba Samhun nelawee, soxna si dagg li nga xamante ne mooy kawar gi, ndax kawar gi daa guddoon, mu dagg ci juróom ñetti daggit. Ñeenti dagg yi mu takk ko loxo yi, yeneen ñeenti yi mu takk ko tànk bi. Ba Samhun yeewoo gis ne soxna si takk na ko, Samhun yëngatu, dara manul deñ. Mu yëngatu yëngatu, dara manul deñ, ndax moo waxoon soxna si li nga xamante ne mooy sëkkëram. Soxna si daw woo yéefar ne leen kaay leen, Samhun takk naa ko. Yéefar yi jël Samhun yóbbu ko ci pénc ma, teg ko foofu oo nit ñépp. Ndeysaan, ñu commencé nag di ko daggati, rey ko, daggat ñaari loxo yi, ñaari tànk yi, ñaari nopp yi, bët yi, làmmiñ bi, tuñ wi, lépp ñu dagg ko. Ba noppee lépp ñu dajale ko ci pénc mi. Ba loolu amee nag sunu boroom wax ak moom ci jamono boobu nga xamante ne noonu lañ ko def. Yàlla ci kàttanam wax ak moom, wax ak Samhun na ko lan nga bëgg ma defal la ko ci jamono bii nga xamante ne yéefar yi def nañ la nii. Mu ne ko Yàlla, xanaa nga joxaat ma sama kàttan, doole ga ma amoon nga joxaat ma ko, yéefar yi yëpp ma alag leen, alagaale ki nga xamante ne mooy sama soxna, nga xamante ne ñoom ñëpp duñu mucc, dinaa jëflante ak ñoom. Yàlla joxaat ko kàttanam, mu alag mboolem yéefar yi ak soxnaam. Ci loolu nag Yàlla may na ko mu dundaat junniy weer, junniy weer yoo xam ne guddi yi da koy naafila, bëccëg yi da koy woor, te li muy woor day jël jaaseem di jihaad ci yoonub Yàlla. Ba Seydina Jibril nettali li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, saxaaba yépp dañoo ànd di jooy, di wax: yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yiw ba toll nii ñun xeet wi fan lañ koy jëlee? Ci la sunu boroom nag wàccee saar wii di inna anzalnaahu fi laylatil qadr wa ma adraka ma laylatul qadr, laylatul qadri xayrun min alfi shahrin. Ci la sunu boroom nag wàccee guddi goo xamante ne xayrun moo gën fuuf junniy weer. Junniy weer yooyu nga xamante ne Samhun xeex na ko ak yéefar yi, jihaat ko, nga xamante ne junniy weer yooyu da ko boole di woor bëccëg, guddi yi mu di ko naafila. Yàlla jox na xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam genn guddi goo xamante ne muy guddi leetul xadar, guddi googu moo gën fuuf junniy weer. Kon lii mooy sabab sunu borom wàcce li nga xamante ne mooy saar wi di inna anzalnaahu fi laylatul qadr. Yàlla nu Yàlla nangul nangul leen insha Allah, defal ñu tawfeex, defal leen ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.